Soxna si nag yore ay jumtuwaayam, bëggul kenn ku ko yàqal ay affaire am.
Jinjeer, limon bu tàng jër, jinjeer, limon bu saf sap, café Touba am na, ataaya am na.
Ñu bëgg ma ko yàqal lii.
Ak jinjeer.
Ñu bëgg ma ko yàqal lii.
Bismillah, jinjeer, limon bu tàng jër.
Marchand ambulant ak tablier yu fare foofe ca amoon siis, muy góor ak jigéen, ay morso yu xonq cur lañu ngàlloo ngir rek fësal seenu naqaru xol gannaaw ba leen waa mairie bu Njaareem Limaamu Laay déjjatee.
Paa yi xëy nañ, yaa ngi dégg, ñëw yëkkati suñuy bagage. Dans 3 jours ñu ngi ñu koy wax, joxuñu benn sommation, dañuy wax waxi kase. Njëkk nañ ñu fee bëgg a jëlee, yaa ngi dégg. Bi ñu demee ci préfet, préfet yëble ci police bi, adjudant Diallo dañuy carrément dem leen ngeen liggéeyi, yaa ngi dégg, ñu tegaat lépp ci suuf. Xëy nañ yëngalu ko, yëngalaat ko ci moment bi nga xamante ni si ñoo ngi ci Covid, dëkk bi dëgër, yaa ngi dégg. Maire yaa ngi nii, yaa ngi dégg, ñii ay xaalis suñu banque lañ lépp, ñii bokk ay natt yoo xamante ni si carrément dañ ko war a fay chaque jour. Grand mbay mi nekk fële tey def feebar, moo tax ñëwul. 12 000 lay natt, yor njabootam, dëkk fii ci cité bi, am fi titre foncier. Xaaj bi yëpp ci cité bi lañ dëkk. Bu ñu doon jëlee fii sax gaa à la rigueur, xanaa ñu ñëw organiser ko. Ñi fi yàgg mënoo ñëw. Maire bi def na fi 40 ans, maire Fanta noonu, maire Mbarka noonu, yaa ne boobu lii néew fii cité bi, néew lii néew fii Baara Gaye fii, filao rek moo ñoo fi ne. Fii ñu fi tur ay mbale, ñuy bale di raxas di defar, yaa ngi fii boo fi ñëwee day set wicc. Paa yi bu ñu fee jëlee tamit, paa yi bu ñu fiy jël, paa yi bu ñu fiy jëlee tamit, dañu war a ñëw fii carrément, xam nga, waxtaan ak ñun, organiser ko fii. Mën ñu cee def jardin fu nit ñi di liggéey, nga ni jardin nga koy def, mais ñu def fi ay cantine sax, def fii ci ginnaaw jardin, luy ñu ko ñuy fay. Xaalis juuti yaa ngi nii, juuti yaay nii, juuti lii lépp ay juuti la, dañuy dagloo juuti.
Daanaka nag jaaxle akub tiit dëgg lañ dal dee def, ndax nee nañu seenub yaakaar lépp ci seenub bërëb bii rek lañu ko dal dee wékk.
Ñii nag sonal nañ ñu torop. Ana koor gu jot, koor gu jot ñu andil ñu déferment bi, koor gu jot ñu andil ñu déferment bi. Te koo xam ne boo xëyee boo jaayul doo am loo yóbbu marché, boo jaayul doo fay luyaas, boo jaayul doo fay ndox, boo jaayul doo fay courant. Foo jëm? Foo jëm? Foo jëm? Fan nga jëm?
Bëgg nag fi mu toll nii kii di jiital bokk moomeel bu Njaareem Limaamu Laay Baydi Sëy mu dal dee àddu ci mbir mi le laata làmbaayay ñaaw.
Maire Baydi Seye ci boppam lañ bëgg mu wax ak ñoom, parce que ñoom ci ñoom lañ awu, ci moom lañ awu. Bu ñu awee ci moom, dafa war a ñëw wax ak ñun. Ñun nag lépp ñu ngi koy dénk Ahmed Aïdara, yaa ngi dégg. Mouvement gëm sa bopp ci lañ bokk ñun ñii ñëpp. Futur maire de Guédiawaye, waaw, ñun moom lañu àndal, yaa ngi dégg. Futur maire Guédiawaye ñun moom lañu àndal, yaa ngi dégg. Lii préfet yëgu ko, ñoom dañ ko ngunum ngunumee 3 jours, 3 jours lañ def lépp ngunum ngunumee ci tey ñu ñëw xëy di fekk suñu bagage fële ci ginnaaw terrain bi, ñu teg ko fa sànni lépp. Te ñi ñëpp ay borom njaboot lañ, ñëpp dañuy kii ci weeru koor lañ jëm jun.
Commerçant yi nag ñoo ngi yuuxu wollu, ndax nee nañu seenub ëllëg la ñu nar a salfaañee, te monte sax day la ñuy am di ko yóbbu seenub njaboot ci seenub njaay mi rek la ñu koy jëlee. Laataa nag jafe-jafe di gën di bari, bëgg nañ rek kilifa yi dal da ci àddu.